Chaîne YouTube Asrar.
A'uuzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lanaa illaa maa xallamtanaa innaka antal xaliimul xakiim. Wajaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen jaajëfal. Tey nag ñu indil leen secret bu amaam solo te ñu indi ko ci jamonoom, mooy ñi nga xamante ne liggéey def leen di jàpp wara li ñu leen di liggéey ba di leen yàqal seen liggéey, wala ay cat di leen sonal, wala ñu yomba am ay gàllankoor. Dañ leen ci jox loo xamante ni képp koo xamante ni sa jot may na la ko ba nga def ko rek, suñ borom mën na laa musal ci mboolem am ndog-ndog. Koo xamante ni daal nit sa même say noon buñ la doon pexeel, buñ tolloon na suuf di la fexeel, soo jëfandikoo secret bi ngay jox duñ mën ci yow dara dara incha allah. Bu la cat sonalee di la yàqal foo mën a toll, wala ay liggéey ñu la koy def, wala nga yëg ci sa yaram loo xamante ni daal wóolu woon, danga jàpp ne daa am ñoo xam ne ñu ngi ci sa kaw, defal lii incha allah. Ana la ngay bind? Da ngay bind wallahu yaxsimuka minan naasi, comme noonu adatam nga koy bind, wallahu yaxsimuka minan naasi, adatam nga koy bind mooy 744. Soo paree nga xool sa tur yow noo tudd. Bu fekkee Modou, dama leen defal nag ñetti tur yoo xam ne exemple rek laa si jublu. Modou Diop boo ko xadatee 58 lay toll. Nafi Guèye boo ko adatee 160 lay toll. Seex Fay soo ko adatee 1700 lay toll. Kon yow noo mën a tudd nag, noo mën a tudd rek, boo bindee wala yaasimuka minan naasi 744, da ngay xool sa tur nga adat ko ni mu toll, nga bind ko, nga dolli ko ci wallaahu ya'simuka minan naasi. Su ko defee boo paree nga boole ko ak xasum xay ak fuuf ak xaax coy, ñoom ñett nga koy booleel, sangoo ko juróom-ñaari fan.